Jërë ngeen jëf mbokk yi ak xarit yi, am di jàmm yi teewlu inforewmi.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci saxoo ngeen di saxoo di ànd ak ñun ci suñu jotaay yu mel nii. Bu ngeen gisee jëmm ji toog, ngeen xam ni ñëw naa fii ci Géejawaay di Serigne Mara Cissé, borom wadduha.org. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci dalal gi ñu dalal fii. Moom daanaka nekkatut ku ni présenté, parce que ay at a ngi nii muy ànd ak Infos Rewmi ci waxtaan yu mel nii. Sëñ bi Cissé, ñu ngi lay sant di la gërëm, ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku internet di ñu dugg ci waxtaan bi.
Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi alil asim. Bi xaqi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaan yafqahul qawli. Subhanaka la xilma lana illa ma xallamtana. Sëñ Seex, nu ngay delloo nuyoo lu bëree bëri, di nuyu mbokk mi si caméra bi, di nuyu Babacar Ndiaye Soda ak mboolem équipe bu Infos Rewmi. Di ñaan Yàlla fépp foo xam ne kaddu àgg na fa, nu jàng Faatiha ak la jàppandi soxlu wallahu ahad. Gannaaw ba nu ko defee xaddiya si sallallahu alayhi wa sallam, nu xaddiyal ko bépp néewu jullit boo xam ne ma nga barsàq. Di nuyu sunuy kilifay diine, macha Allah, di ñaan Yàlla yàgg leen fi lool te wéral seeni cër. Di ñaanal ñi si prison yi, Yàlla bett leen ak ixlaas. Di ñaanal képp ku nuy déglu wala nga nuy seetaan, lépp luy sa ittee te ngor ak diine gërëm ko, Yàlla kàttanal la ba loola mën a mat. Di lay wax bismillah, sëñ Seex, si daaray Wadduha, di fas yéene déglu say laaj.
Macha Allah, Serigne Cissé, comme ni ma ko waxee rek, yàgg na ay at a ngi ñuy ànd ak yow ci jotaay yu mel nii. Xam nga jamono ji moom fi mu toll nii, daanaka mbir yi li naan fépp lay mettee. Nit ñi tawat nañ lool ak seen i jàngoro ak seen i soxlay àdduna ak seen i jafe-jafe àdduna. Loolu waral fi mu toll nii daanaka nit ñi di ci profité ba kenn ku ne ku jug dugg ci wàllum ñaan, dugg ci wàllum mbirum laslaar. Kenn xamatul sëriñ bi man ak bi tële. Business daal la ko nit ñi def léegi. Loolu waral des fois ñuy ñëw di la seet si. Dana ci baax ñuy waxtaan ak yow pour nit ñi nga xam ne si ñoo xaw a réer, nga gindiwaat leen ñu dellusiwaat. Fi may doore muy mbirum listixaar. Listixaar boobu, sëriñ su baree bari dañ ciy xaw a gëlëmal nit ñi. Am na ci ñoo xam si ba léegi dañuy nelaw, yeewooguñ ci côté boobu. Parce que mbirum seet daal, dëgg-dëgg pour nga gis sëriñ bu ko maîtriser wax la ci lu leer nañ ñi dafa xaw a jafe. Am na ñoo xam si dañuy dem ba di leen xaw a jaxaseek nit ak moroom ja sax, lépp jaarale ko ci mbirum seet boobu.
Alhamdulilah, sëñ Cheikh, comme noonu nga ko waxee rek, jamono tere di léegi, macha Allah. Ba amaana da ngay gis koo xam ne bu doon jamono si gannaaw, amaana aliwoom day doog di door. Léegi xaj ñàkkul mooy woote kilifteef. Dinaa di wax nag mbiru lasraar wala mbiru ñaan du si làmmiñ bu rëy, du si mbubb mu rëy, du si ay pexe. Sunu wóllëre bu baax, yal na Yàlla yokk ko wér, daanay wax ne naxe boo si amee mbubb ak tubéy dana am lu la si, boo si amee tubéy mbubb mën na la siita. Tey fa tabarakalaa jamono àgg na foo xam ne ku nu nax rek daf la neex. Man daal bu ma soñu nit ñëpp dañuy jàpp ne Yàlla mooy ki man, bañ a tuddee kay woote woo maa man, nu bàyyi koog la mu man fa tabarakalaa, ngir mu àgg moom ba pare doog di àggale ku ko sopp. Fekk nu ngi woote woo loolu, am ñu leen di gëm ne ñoom man nan nii mu demee lay demee rek, day doon fo attu boo xam ne macha Allah attu business lay doon ak attu dóor mart fa tabarakalaa. Te loolu it macha Allah war nañ koy jomb, war nañ koy jomb, ndax ni ma ko daan waxee te yàgg di koy waxee ne ku am 100 at say morom dunu lay yóbbu. Ku fi am 100 at boo fi bàyyi ko, ña lay yóbbu fa tabarakalaa duñ doon say morom. Bu leen fi fekkee it duñu ko tal, duñu am kàttan bi. Kon ak àdduna li si am solo bariwul. Kon lépp lu nit di nekk te di koy sutur te si sàkk sutura, war na koy sellal, war nay leeral yoonam. Te la nu wax lasraar day dellu si, day doon jàmxu sirru. Sirru mooy secret. Secret lu si bëri mën nay nekk turu Yàlla, ndax Alxuraanul karim lépp fa tabarakallah julli ñëpp ko moom, julli ñëpp mën na see barkelu. Waaye suñu borom dafa bëri ay tur. Tur yooyu maam si tur yu feeñ lool, tur yu feeñ ñu bëri mën koy xam wala nu gis ko wala nu dajeeg moom, am si ay tur yoo xam ne dafa xaw a nëbbu ba ñeneen lu ko sunu borom jagleel. Mooy tax da ngay dégg nuy wax ne ismullahi ahsam, mën a ismullahi asxar wala asfal amut.
Bépp tur bu nit di wooye Yàlla ba Yàlla wuyu ko si rek, fa tabarakallah, loolu tur bu mag la ko war a tuddee. Te 90 tur ak 9 yi feeñ yépp si Alxuraan, nga xam ne farata la si wala baax na jullit mokkal ko, ndax solo noonu si xadis ne ku ko wat doo dugg safara. 90 tur yooyu ak 9 yëpp, fa tabarakallah, yépp tur Yàlla la, te benn du si tur bu ndaw. Damay dellu rek si lu mu doon wax ne mbiru liggéey bi nun ko bëgg a defee business léegi, si ne bu dee lu nit di jàng moom, ko jàng mën nga koy xam. Bu dee jagleel nag, loolu suñ borom mooy seet ko ko soob mu defal ko ko. Su dee leneen tamit, fa tabarakallah, noonu lay demee, lu mel ni ki ndono. Kon daal lu si nit si yoon bu si nit mën a nekk rek, na ko sellal, fa tabarakallah, na sellal yoonam, fa tabarakallah.
Ci mbirum listixaar bi di mbirum seet, ñu baree bari, maanaam fi ne pour nga gis dëgg sëriñ bu la seetal ba gis la, day xaw a jafe. Damay am na ñoo xam ne sax des fois danaa man sëriñ du ma gis. Heure bu ma seetloo daanaka duñ ma gis, damay préférer rek ñaanlu, bàyyi noonu bañ a seetlu. Ndax sëriñ si ñoo xamatul secret seet bi, wala dañoo amatul fu ñu ko jaar, wala nit ñi ñoo naqaree gis?
Walaay na ndax sëñ Seex, piisu téléphone bu bloqué woo, bu tëjoo, fa tabarakallah, du am njariñ. Te buntu yéen daan seetee, nga xam ne nit daf daan xaritoog jinne muy ñëw di koy wax ay xibaar, buntu yooyu dafa tëj. Mooy tax dinaa koy wax ne ko buntu yu bëree bëree bëri, macha Allah, yoo xam ne nit dana si def seet, bu dee seet ba nga xam ne bii du àndul ak sunna, xala bunu wala nuy di ngeen ñoo koy def, macha Allah, loo xam ne ba muy dund daawul wax, su demee ba dee waxatuñu ko, te mooy pitaaw. Su dee ramlu, loolu xam-xam la, fa tabarakallah, waaye xam-xam yu bëri la ma la ko waxee woon rek, ña nga xam ne bii noo leen ko doon xibaar, mën na ne seeni laaf ñàkkul tooy na. Ñun nag buntu ba nu koy defee day buntu bu Yàlla gërëm, te mooy day dellu si chiffre. Si yoon boobu la ñuy seetalee képp ku nu Yàlla booleel, te mooy xam turam, turu waajuram, date de naissance am. Du nu ko wax ku gàtt ki, du nu ko wax ku gudd ki, du nu ko wax ku ñuul ki wala ku xees ki. Lanu koy wax mooy lu ko mën a dimbale ba nga xam ne lépp luy blocage si moom, Yàlla mën na ko ko débloquer. Lu ko dimbale it ba lépp loo xam ne bi xéewal la te mu xawoon a dëgër ba mënula àgg si, fa tabarakallah, mu mën fay àgg. Lu koy dimbale ba bu fekkee yaram bu tawat la woon, fa tabarakallah, mu mën a am sifa. Boobu yoon moom lanu si jëfandikoo. Beneen yoon bu Yàlla jagleel keneen nit, ñoo ngi la say ñaanal. Waaye yoon ba ñuy jël daal day doon yoon boo xam ne bi, macha Allah, du nu si am merum borom bi, fa tabarakallah, te mooy yoon boo xam ne yoonu lépp day dellu si chiffre, fa tabarakallah.
Macha Allah, seqoon naa fekk yow jotaay bu am solo. Boobu nga doon waxtaan ci mbirum sëy yeeg ak tas yi nga xam ne si mooy gaaw di am ci sëy yi, divorcé yi nga xam ne bari na lool ci jamono ji, te nit ñi xamuñu ko woon bu njëkk. Léegi côté bi may ñëwoon ak tey ak yow mooy mbirum jigéen ñi ak sëriñ. Maanaam jigéen ñi seen néegu sëy yi, ñu baal ma. Mais léeg-léeg du mel ne lu ci baree bari sëriñ a koy yàq. Lu ci baree bari seetkat a koy yàq. Bari na sëy yu tas yu baree bari, seetkat a ko tas wala sëriñ la ci defi ñaan sax sëy ba tas. Loolu noonu tey.
Jërëjëf sa sëñ Seex, wax nga lu am solo. Dinaa koy wax lu bëri bëri ne farqu bay na soxna wa jabar wuute na, macha Allah. Soxna, fa tabarakalaa, da yor ji koy soxna. Dañuy toog ak soxna, danaan la sama sëriñ moo ma fi yebal, wala dina woo sëriñam paas la ko, wala ma ànd ak moom, wala lépp lu mu fay jëlee du doon kumpaay ko ko fa yebal, te mooy jëkkëram. Nu nekk jamono joo xam ne biir, macha Allah, li ni wax yitte nit ñu bari dafa dem si ne lu nit am wala fu nit àgg, xaj na fas moo ko fa àggal wala fecc, te mbir yi demeewul noonu. Boo seetloo bu njëkk sunu maam yi, macha Allah, nanu doon dundee, daan dund dund gu teey, daan gis kër goo dem da nga gis borom kër ga yore ay soxna, te ñëpp dañuy dund si jàmm, di bokk añ, di bokk reer, fa tabarakalaa, te jàmm rekk fay am. Mais léegi soo seetee wóolu wante bi bëreetul ba, macha Allah, bu ànd amee loo xewlu sax, amaana boo paree bu tombanteeg tawat ñëw, nga ne amaana, macha Allah, li ma doon xewlu léegi kan nangam daf si am. Soo nettalee bàjjan wala tante wala yaay, waxoon naa la ko, jógal sa bopp jamono ji nangam, moom it Macha Allah, ñëw indi lay mbir, yow it nga def noona. Su yàggee, na ma koy waxee rek, kumute mën nay bëri foofa, macha Allah. Ñàkk bëggante mën na fay bëri, ñàkk soppante mën na fay bëri. Liñ doon li ma faral doon wax rek ne feebar bi gën a dansé si jamono ji mooy xol yi. Xol yi danoo feebar te ñu bëree bëree bëri yeneen te wutuñ jàmm. Boobu doon ne koo gis rek nga gis ci sa bopp, fa tabarakala, yu bëree bëree bëri bëri, macha Allah, dinay wàññiku. Noonu nga ko waxee, jigéen ñi ak sëriñ yàgg na di dégg liggéeyu ndey añu doom. Yaay nag du liggéeyal doomu mukk si sëriñ si fas ak fecc. Fas sa kilifa, sa borom kër nga xam ne daa bàyyi ñëpp tànn la, nga bàyyi ñëpp nangul ko ko. Sa yitte yëpp doon lu ma wax na ko def. Sa yitte yëpp wax lu ma bëgg lay def, lu ma tere lay bàyyi. Kon day mel ni mbir ya dafa dëpp. Léegi yaay kilifa mi moom doonatul kilifa. Su nangoo, macha Allah, am nga daan daanu borom bi. Su nanguwul it, fa tabarakalaa, liggéeyal yàqal nga say doom, sa liggéey liggéeyaloo say doom. Te dinaa di wax ne liggéeyal doom lu ama ama am solo la, sëñ Seex. Da nga di gis koo xam ne, macha Allah, lu ko Yàlla xir mu jéem rek loola mu sotti day yomb. Te yooyu yëpp amaana mbir yi sa asal ba la woon. Ndax waaye juróom Yàlla dimbali na ko, daawul tàngal xolu kilifaam. Fa tabarakalaa, si ba ma ko ëmbee, si ba ma ko ëmbee, si ba ma koy nàmpal ba na mu feree, fa tabarakalaa. Loolu nag day def effet si njaboot googu nga xam ne moom la ñu am. Te it sëy, macha Allah, nan koy waxee, boo si nekkee la da nga fay fekk kaani ak lem. Càggantuwu ne sëy yëpp dafa war a naqadi ba mel ni kaani, waaye lépp lépp du neex. Mooy tax na loolu faw ku jigéen ki di nangu nu yilif ko. Bala say naqaree kas néew, macha Allah, mu xéewlu ko, mën a bàyyeel doomam la nga xam ne ëllëg xéewal lay doon, fa tabarakallah. Kon daal gën a delloo si xel yi, fa tabarakallah, gën a dénk suñu bopp Yàlla, gën a raxas xol yi, gën a yéenante jàmm. Su loolu amoon rek, macha Allah, lu si bëree bëree bëri dinay gën a defaru. Ndax couple léegi y a quelque chose, fa tabarakallah. Léegi mariage ngay dégg le premier, le 15 na nga ak problème, le 30 boo laajee nu ne dem na kër yaayam. Mara détail yi mu bëri lool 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 nag, te loo xam ne baas ba ma wadd ak raxma la war a doon. Su demee ba doon xadaawa ak baxdaa, loolu mbir la. Kon macha Allah, nan gën a raxas xol yi, gën a yéenante jàmm.
Mais tey nan nga jàngatee sëriñ si nga xam ne day yëngu ci wàllum ñaan, ci wàllum lasraar, moo xam ci xam-xam bu ñuul la wala xam-xam bu weex ni ñu koy tuddee, jigéen juy sëy ñëw ci moom ni ko tey liggéeyal ma sama jëkkër ji, wala liggéeyal ma sama goro bi, wala sama njëkke li, nangam nangam, xeet yu mel noonu. Tey am na fi jigéen ñoom dañuy liggéey seen jëkkër ba luñ ko def loo mu def ci lu mën a doon, taqale kook ay mbokkam ak lu ne.
Man dégg naa koo xam ne day woote woo jullit te nee na ku ñëw si moom sa jëkkër du am wujju. Xam nga loolu jullit waru koy wax, macha Allah. Soo jéemee mu sotti, yaa ngi bàkkaar bu rëy rëy rëy, te xam ne sa xisbu seytaan nga nekk. Su yéenewul tam, su sottiwul tamit, Yàlla dana la defal bàkkaaru yéene ga nga ko yéene. Loolu nga wax lu am solo la, mooy li ma la wax rek si ne soxna ak jabar dafa bokkul. Yàlla dimbale nañu nag te dañ koy sant, di koy gën di sant. Depuis 2003 ba léegi bi ma amee ndigal si sama wayjur, nee naa sëy lu koy defar lay góorgóorlu sama kéem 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 kattan, waaye luy xajamal sëy, képp ku dugg sama daara bu la tax na jóg sax doo ko ñemee wax. Loolu moom Yàlla dimbale nañu ba ku ñëw si man, bu fekkee na sa yéene moo nekkoon sama wujju na génn, man ma toog, sama doomu wujju bu mu am dara bu mu tekki, fa tabarakallah, ak yeneen yoo xam ne bii yëpp soo ko nattan, su ma ko nattee man sama bopp wala ma natt ko sama njaboot, du ma ko bëgg. Képp ku toog ak ñun, Yàlla defal nañu, dimbale nañu ba bu la looloon taxoon a jóg, waa da nga defaraat sa kàddu ba doo ko ñemee wax. Doo ko ñemee wax mooy la nga fay fekk da lay wóor ne boo fi waxee lu Yàlla gërëmul, Fa tabarakallah doo ko fa amee. Mooy tax loolu nee naa tuur sin lay jox nga lekk ko mu rees, nu bindal la ko say téere jëf, ëllëg nga war ko layoog borom bi. Lu jar di moytu la. Tey lu ama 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 am la daddaale siñ seex couple yu bari daddaale ko yàq. Te dafa jafewul, dafa yomb, macha Allah. Mooy tax nan di gën di aaru, di gën di muslu, tey gën a for xol yi. Ki toog di woote wu bu nit ñi ak lu mu la mën a indil sëy lu Yàlla gërëm la. Su la ko waxee si ne diggante bi wujju laa bëgg mu génn, wujju laa bëgg du am jàmm. Macha Allah, bëri na si ñu nu yàq ba nga xam ne saa yu nu moomeeg seen jëkkër seen cër day fasu, ñoom jigéen ñi de, wala nuy gis deret, wala nuy feebar, wala du nu am benn yëg-yëg seen diggante ak seen sëriñ. Am doom moom waxale wu ma ko, njabar na nit ba nga xam ne macha Allah sëy na at yu bëree bëri bëri te lu mu ëmb mu tuuru, te yooyu yëpp macha Allah pexey seytaane la. Li ma koy waxee nag jaru ko, jaru ko, macha Allah. Kon nan gën a laabal xol yi. Kay ñëw bu fekkee ne bi indaale na loo xam ne lu diine gërëmul la, nga waar ko sa kéem kàttan. Su nanguwul it fa tabarakalaa nga doylu tey jaar yoon boo xam ne bii mën nga seem gërëmu borom bi. Waaye daal nee naa képp kuy jéem di tas sëy, wala ngay jéem di tàggale nit ak way juram, wala ngay jéem di tàggale nit ak patron, wala ngay génne nit dëkk, wala di koy génne réew, te loolu lépp am na. Képp ku koy jéem wala nga di koy def, mën nga gën a gàttal say sujoot ak say rukon. Xam ne macha Allah yaa ngi sa xisbu seytaan, te xisbu seytaan yàlla na nu si Yàlla musal, musal si bépp jullit.
Macha Allah, mu mel ne am na solo. Xam naa jigéen ñi danañ ci jàngate lu baree baree bari, di dem ci sëriñ di gën a neexal seen sëy ak lu leen gën a jubale si ak seen borom kër, pas ci dëddale beeg xeet yi.
Xeeb ko dinaa koy wax ne mbiru sëy moom macha Allah duñ si jomba def dara, ndax bu nu sañoon sëy ànd yëpp ay neex macha Allah. Ni bésu ceet gay mel loola doon luy sax macha Allah. Wante loo xam ne day tàggale nit ak sëriñam, wala muy tàggale doom ak wayjur, wala nit ak njaatige, yooyu moom macha Allah du nu si dox. Te képp ku noo ko waxit dinañ la waar suñu kéem kàttan. Yenn saa yi nga gis koo xam ne moo épargné doomam ay ñaawteef, te mooy wayjur la, te Yàlla xire ko si lu Yàlla gërëm. La muy dox guddeeg bëccëg lépp mooy luy safaanal ñeneen, luy safaanal doomu jàmbur. Amaana mu ngi fi, amaana Yàlla na yéex, dëddu na. Loolu ëllëg day mujj lépp wëlbatiku si njabootam ba seeni mbir yépp bloqué wu. Mooy tax nu ne ku la gën waajur rek rawee na la lu bëree bëree bëri bëri. Mooy tax nan gën a laabal xol yi, di wax ne sànni moom lu bu mënula ñàkk mu doon coton, ndax loo sànni yàgg-yàgg dana dellu si, dana dellu si bala nga fi bàyyi ko dem barsàq. Yàlla won la ko fii si ne lu baax rek moo am mujj, te Yàlla na yeex boo fi bàyyi ko it fa tabarakallah, bu àndul ak ngërëmu Yàlla mën nga am mbugalam. Mooy tax kon nan gën a fóot xol yi, gën a yéenante jàmm. Koo gis rek ngay moom muy yow macha Allah. Lépp lu Yàlla def si nit nu yéene ko ko te ñaan Yàlla mel ni moom, ndax suñ borom li mu yor bëri na te doomu aadama yi rek la ko fi bàyyil macha Allah.
Macha Allah. Sëñ Cissé, dañuy njëkkanteeg waxtu wi ndax mi ngi xaabaabal. Ñu jëm ci mbirum seet. Seet doon mbir moo xam ne bari na sëriñ si ñu yëngu ci wàllum lasraar sax ñu xam ne tey boo dajee ko xam secret bi dëgg, jëratul sax ngay ñaanlu yenn ñaan yi, parce que say mbir mën na dëgër. Boo génnee sarax rek affaire yi tijjeeku.
Lu wér a wér, loolu laay wax ne sarax code la. Billaahi la si la ilaaha illa huwa, nit danañ di koy wax saraxam rek rek macha Allah léppam defaroo si, ndax day mel ni la boleke woon si moom. Xam nga code ba macha Allah, machine nag boo dugalee code ba rek day ubbeeku. Loolu te nuy wax it lu si nit di def rek na yéene ba rafet, yéene ba nga def ko tey Yàlla rek tax, loola doon laytaay bi. Su ko defee Yàlla mi nga xam ne amul lu ay jaamam ak loola nga def te moom rek tax, yërmande jooju Yàlla delloo ko ba lay sa aajo Yàlla fajal la ko fi tabarakallah. Moo tax bunti sarax dinaa di wax ne dinay gën yenn saa yi nit di sangu, dinay gën tamit yenn saa yi fi tabarakallah. Sikkar moom lenn gënu ko, waaye nit mën nay sikkar at yu bëree bëree bëri te macha Allah amaana jëmul kanam waaye day dellu gannaaw. Loolu la koy waral mooy ñàkk a xam sarax ya muy génne, ñàkk a xam it lay doon saraxu tur ba muy jëfandikoo. Moo tax sarax noonu nga ko waxee dañ si yëngu bu baax a baax a baax macha Allah. Saa yu Yàlla dogalee nu wàcc 18 heures, li koy dalee 18 heures ba 22 heures, lu si bëree bëri Dinañ di teewlu ay jaamu Yàlla yoo xam ne dañuy woowee fu nekk si àddina bi. Waa nu man di leen di wax seeni sarax, ndax day defar lu bëri fa tabarakallah. Bépp problème, bépp tawat ak lépp loo xam ne jafe-jafe la, sarax mën na koy débloquer, sëñ Seex.
Macha Allah, xam naa sarax yooyu, képp koo xam ne bëgg nga xam sa sarax rek ak sa sarax naka la mel, moom boo jokkoo ak Serigne Mara Cissé, incha Allah dina la digtal affaire yi. Beneen bi mooy jamono ji nit ñi dañuy ñaanlu, waaye nag dañ ciy boole ak yàkkamti. Ak nit ñi fi ñu toll ci jamono ji ni ñu bëggee kut ko ak kut ñu doon ay borom milliardaire.
Wallaay.
Bëgg am xaalis bu gaaw a gaaw.
Li ñuy wax rek fa tabarakallah, ku matal rek àgg. Dinaa koy wax lu bëree bëri ne bara na koo xam ne at ya mu toll ba waajuram amee ay atam, la mu mën waajuram mënu ko woon. Mooy tax nan di ndànk rek, nan di ndànk bu baax, tey ñaan wér ak fan bu gudd. Sëñ Cheikh, boo bëggee am sa 40 ans motagul, nu lay limal ay R+5 yu dul jeex ak yeneen ak yeneen ak yeneen, te nu ne si misaal bu doon ne dañ la war a nattal 500 000, bu la wóoroon ne looloo lan la war a nattal, suñ la ko doon jox bët bu set fistine, amaana mooy gën nu xëy benn weer bu nekk nu jox la 200 000. Kon day mel ni kon du yàgg nga matal. Waxin la rek, waxin la si ne lépp lu nit nekk na sa ut barke te bañ a yàkkamti. Bu loolu amee rek, fa tabarakallah, Yàlla dina ko fa fekk ak xéewal. Ñaan tamit comme noonu nga koy waxee, dina di mel ni yenn saa yi na ma koy waxee rek ne nit danay gasteen, mooy Yàlla boole la ak nit ngeen faslante si benn yitte, mu mel ni ki su commencé ngeen a gas, man ngeen a dem ba seen digganteeg ndox tuuti mooy des pour ndox bënn. Fa tabarakallah, xaj na seytaane ñëw wala ak yàkkamti, fii dara nekku fi, mu dem uti feneen. Bu demee tàmbaliwaat te dina di wax ne àggale mën nay gën di yomb tàmbali. Mooy tax fa tabarakallah, képp ku Yàlla booleeg nit te la mu lay jox doon lu mu wér, lu mu xam, bu dee si côté ba nun Yàlla jagleel ñun muy Alxuraan ak turu Yàlla, ndax loolu la ñu xam fa tabarakallah, te joxin ba rafet, muy laytaay bi, pas-pas bi dëgër, te mooy ki nga koy jox tamit mu xam ne lii nga koy jox kat Alxuraan la, du lu moom, du loo moom. Da ngeen si def tabarruk ngir Yàlla faje leen aajo sàngam, da ngeen si def tabarruk ngir Yàlla saafara tawat sàngam. Su loolu lépp dajee, ngeen boole lépp nag dénk Yàlla, fawat Yàlla wuyu leen fa tabarakallah. Mais bu dee ka nga fekk si dane man la, yow may dem tamit ngay deng deng wala ngay essayer, fa tabarakallah, dañ leen di seetaan, dara du dox. Dinaa di wax ne mbir lu mu mën di toll te pas-pas ba dëgërul, fa tabarakallah, day mel ni bindaloon nan la ay kaamili kaamil, boo ko xojeet ndox bu soppiku rek ngay am, waaye bu fa ku na kun fa yëkkunu Yàlla nekkul, dara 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 du fa nekk fa tabarakallah. Kon na laytaay yi di rafet fa tabarakallah, pas-pas yi dëgër, nu gën a boole lépp rek dénk ko jalla jalalu fa tabarakallah, sëñ sa.
Macha Allah, Cissé borom Wadduha.org, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Xam naa bëggoon na dugg ci yeneen point sax, waaye dañuy bañ a xabaabal ci waxtu bi. Xanaa nga fàttali rek Wadduha wi, parce que nit ñi dañ koy yittewoo bu baax a baax ak jamonoy sedd ji, tawat yi ci tànk yi metti yeeg, mbiru ndoxu siti yeeg, hémorroïde yeeg ak mbirum ngóora yu mel noonu, xeet yooyu yëpp nga
Wallaay, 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 sëñ Seex, xam naa ko dugg si wadduha.org rek dina am yu bëri yoo fa fekk yoo xam ne yuy dimbali nit la si dundam, ndax macha Allah, ni ma koy waxee, Yàlla dimbali nu ñu nekk Ndakaaru, taxi Wadduha mu ngi fii def livraison comme lu nit soxla mu yóbbul ko ko. Ñi nekk si région yi dina di fexe lu si nit commande mën nañ ko fexe ba mu àgg si say loxo. Ñi nekk bitim réew it nu ngi liggéey ak CP yi, nu ngi liggéey, nu ngi poste ay lettres it fu nekk si àddina bi. Lépp it si barke Wadduha nu si ut ngërëmu wala sa fa yox ci karab bu ko fatarda. Xam naa ko dugg si wadduha.org, noonu nga ko waxee, xeetu tawat yu bëree bëri, macha Allah, luy dimbali nit si borom kër tamit fa tabarakallah, luy toj ay njabar, luy yokki xéewal, yooyu yëpp fa tabarakallah, luy saafaray tawat. Am na lu fa nekk lu nu tuddee woyofal yaram, nga xam ne Alxuraan la, te lépp luy tawat, rawatina tawat bu ñuul, fa tabarakallah, soo demee mën nga see barkeelu, na nga koy barkeelu, looy naan la ak looy toggee xewlu, te lépp Alxuraan la. Bu ko defee lépp lu newoon si yaram ba si lu ñuul, si mbaaxu Yàlla yooyu day randatu. Bëri na fit yoo xam ne bi ay kayfiyaat la, yoo xam ne ay cosaan la, ay garab la, Yooyu yëpp ku dugg si wadduha.org fa tabarakallah dina am yenn si information yu mu fay mën a am. Ni ko waxee nag, dunu maa man léppi barke alxuraan wala barke la nu si Yàlla jagleel. Moom la nu si ut, Yàlla yi dinu si dimbale fi tabarakallah, sëñ Seex.
Macha Allah, yéen ñi nga xam ne xam naa bitig bi moom ñu bare bari xam nañ ko, muy Wadduha yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Mais ñu ko xamul daal, mi ngi noonu, yu baree bari yoo xam ne si ay tawat yi wàllum diabète ñi ko amee, wàllum tension, wàllum hémorroïde, wàllum ndoxu siti, wàllu ulcère, prostate li ak ñi nga xam ne si dañoo tële ci seen néegu sëy, jigéen ñi nga xam ne si dañoo am problème mu karaw, traitement yi yéen lépp daal mi ngi foofu ci bitigu wadduha.org. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokku internet yi.
Noonu cuuraay yi tamit, cuuraayu seyatin yi, cuuraayu ouverture, parfum ouverture, yooyu yëpp tabarakallah mu ngi si boutique Wadduha yi. Kitaabu Wadduha yi doon livre boo xam ne macha Allah 313 pages la, te lépp doon ay ñaan yoo xam ne bii ñaan si alxuraanul karim la. Moom it ba léegi macha Allah mën ngeen ko am si boutique Wadduha yi fi tabarakallah. Noonu nu ko waxee rek, kaddu yi lépp lu si jub nu sante ko Yàlla jalla jalaaluhu, lu si safaanu nu ngi koy jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulillah.